Bëgg di am ak yow jataay, da ngay gën a bëgg, da nga ci am itam sa kii koy waxal, da ngaa man de président moom sama xarit la. Da nga tey bu dee ci wàllu Yàlla noonu la. Yow sa sëriñ bi nga xam ne moom ko fonk nii, moo ci doon jox misaal ci dëkk bi, ñu bari xam nañ Sëñ Abdourahmane masalan. Boo bu ñu newoon yow Sëñ Abdou, yow kat Sëñ Abdourahmane ku la fonk la, ku la bëgg la, da lay tudd lu bari bari, da ngay bëgg. Dégg nga naka moom bu ñu newoon borom Daarul Muxti masalan, borom Daarul Muxti yow dalaa fonk, bëgg ci yow, di la tudd, loolu da ngay gën a yokk mbégte. Tey bu ñu la woon Sëñ Tuubaa si Ahmadu Bamba ci boobu nag moo la fonk di la tudd, yow da ngay gën a bëgg yow, waaye yow da ngay faatu ngir mbégte. Ne ko bu ñu leen yonte bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sëriñu Sëriñ Bamba, bu ñu leen moom nag dalaa bëgg nag moom di la tudd, ba da ngay gën a yokk mbégte. Di nga Yàlla nag suñu borom mi nga xam ne moo kawe ñun ñëpp, da nga am bind leen ñun ñëpp, di nga am suñu borom tabaaraka wa taala, bu ñu leen nag moom yow boo toogee fii di ko tudd, moom it mu lay fàttaliku di la tudd. Kon loolu dara gënu ko rëy.
Mbégte mu mag ma.
Mi ngoog. Kon yow boo toogee da nga yëg ne yaa ngi toog sa borom, ngay wax ak moom, dégg nga. Loolu ñaan googu laa bëgg a wax. Loolu mën ko def 10 minutes rek par jour, waaye mënta ñàkk bi set, ndax dafa bari lu muy def, dafa am effet bu muy def ci xol boo xam ne dafa gaaw. Ni nga koy defee, ni ma ko waxee léegi, da ngay wax ci wolof, maanaam da nga ko njëkk a tagg, doo ko wax ay say aajo. Aajo yi nag na nekk nag aajo yi àllaaxira moo ci gën, mooy ñaan ko njub ak mu leeral sa xol ak musal la ci bàkkaar yeeg yu ni demee. Suñ borom, yow yaay ki xam, yow yaay ki man, yow yaay ki sañ, yow rek yaa am kàttan. Man sa jaam laa boo xam ni xawma benn kàttan, xawma dara, mënuma dara. Lépp lu ma am yaa ma ko jox, lépp lu ma man it yaa ma kàttanal. Kon maa ngi tuub, di jégglu, di ñaan lu ma mës a def nga jégal ma ko, di ñaan nga bañ ma bàyyi mukk, ndax boo ma bàyyi rek sama mbir dara du baax. Waaw, noonu ngay wax ak moom laa bëgg wax. Dégg nga yooyu wax boo ko dee wax par 10 minutes par jour, diir su néew nga yëg jeexital ci sa xol, parce que loolu day dundalaat sa xol, day dalay joxaat beneen contact ak sa borom. Te it loolu bu yàggeetu da ngay yëg ne yow maanaam boo ko def sax da ngay maanaam sa xol day tooy, ngay jooy. Waaye loolu moo gën a baax ba tey nga kon ne. Yaa ngi rek gis nga loolu li ma ci bëgg wax mooy fi ñu ko jàngee mooy Serigne Touba. Serigne Touba gis nga ci loolu lañ ko xamee. Fi ne xasida yi ñu bari dañ du xam ni muy firi, waaye boo ko xamoon doo ko mën a jàng sax, ndax noonu lay waxee. Gis nga moom dara wax ne ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Nee na bis bu ma dara jotee wala ma am benn aajo, damay bàyyi ba guddi ma woo ko moom suñu borom. Gis nga boo ko masaa di woo, gis nga daa wax ne yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataau qataan minka la min siwaak wa raditu anka. Daa ne yow suñu borom, boo ma joxee ma sant la, boo ma joxut it dama lay gërëm rek te muñ, ndax joxe xañe moom yow rek yaa koy defee. Waaw, te lu mën a xew gërëm rek laay def. Waxin yooyu boo seetoo xasida gi ma gën a jege nga xam ne mooy almaqarul asna, ma ngi ko wax sëñ bi léegi, xasida yi ma gën a marqué ci wàllu yooyu la bokk, nga xam ne sëñ bi boo gisee ni mu ci waxee, waxin wu yéemu la. Moo tax xasida ku ko mënoon di jàngal di ko seetantal, moom it moog lii may wax ñooyam. Gis nga ngir joxe misaal rek, lii lépp damay joxe misaal ne sëñ bi noonu la daa def ngir ñu roy ko ci moom, jëm ci roy, duñ mënta àgg fañ ci àggoon moom, waaye ñu noonu suñ toll nu doxee noonu. Gis nga day wax ne qaala ubaydullahi ahmadul mulim almutaazizu bi izzati rahim. Li mu wax mooy alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maaibi anil wara. Da wax ne as njaam Yàlla mooy wax, Ahmad la tudd, te waxtu ne luñ ko yedd rek lay def. Moom tedd nga am jëpp mooy jéem a tedd ngoo ci tedd nga suñu borom ji. Kooku mooy wax li mu wax mooy maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo suturaal samay ayib. Loolu tàmbali bi la. Waaye boo demee ba ci kanam wax na ca ay wax yu doy waar: yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani al abdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskiinu ana aldaifu aljaahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albaliidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaaimu walqawaalu wa innani alxariisu dul iltifaati wa innani sucluuku dul xaajaati. Wax yu doy waar. Yow sama sang bi, yow suñu borom, man ku ñàkk laa, Ku jeex laa koo xam ne du ma tus, te man jaam laa bu ñàkk, bu xeebu, alxaqiir, bu xeebu, bu bari ay tooñaange. Man alla ana la im, man dama toujours luñ ma yedd rek lay def. Albaisu dama tiis, dama nekk ci jaaxle, dama nekk ci njàqare. Almiskin ku ñàkk laa, awma dara. Ana daifu dama doyadi, uma benn kattan. Aljaahilu dama réer, xawma dara. Almadinu dama bari bor, ci bari nag lu baax la jublu, li mu war a def te defu ko ci lu baax. Anal kasulu dama tayal. Anal alaajisu dama lot. Assaim dama bari ay yokkat. Anal balidul mujrimul mulim, dama gàtt xel bu pare mën a tooñ, dama bari lu ñu ma yedde. Anal akolu dama bari lekk. Anal battaalu dama bari nelaw, dama bari toog rek te defuma dara. Wa inna ni naimu dama bari nelaw. Xawaal dama bari wax. Noonu la ko toppee, kenn mënu ko jàng. Te Sëñ Tuubaa boo ko xamee, gis nga Sëñ Blaat daa wax ne nelaw ginnaaw bu mu fi jógee lañ xam ne am na heure bu ñuy nelaw bu ñu bàyyi. Jamonoom kenn ñi mu am waxtu wax da nga naan waxtu wi waxtu nelaw la, parce que moom dawul nelaw. Te guddi gi mën naa toog waxtu wu ne mën na laa woon, te bu la wooyee faaw nga wuy si, te ñi moom mu wala nga nekk ci nelaw. Moo tax jamonoom kenn xamul luy nelaw, moom dawul nelaw. Dégg nga lekk itam ndab li ñu ko daa tibbal wax nañ ne ay boo ko xoolee da ngay mel ne gone gu ci doon fo. Ñi ko misaal yëpp lañ misaal, gone moo ci doon fo, waaye du lekk daanaka. Daa xub xonj lay doon boo xam du am sukkar. Daa wax ne moom du boole ñaari idaam, loolu sëñ Basiir wax, mooy ñaar yu neex, suukar ak café du ko boole, café kese rek wala suukar kese. Am na ñuy misaal ne day sukkar ba mu lidd ko, waaye loolu mooy bu jox ñeneen xëy na, waaye moom la mu daa jëfandikoo noonu la. Mësta am temps wu boo xam ne defu ci leen lu ma yàlla jàmmante sax fi ne bu ko mësaa def yow day wax ne day mel ne ku xaw a mer, daa ne man boo leen laajee ngeen naan maa ngi feek maa ngi fee, li ñuy wax naan naka maa ngi ci naka waa réew maa ngi nangam ak nangam yooyu da ko daa wax ne boo daa bëgg moo leen laajee ngeen ne maa ngi ci imaan wala islam wala ihsaan ak muy dem. Xëy na sëñ bi dina ci mën a misaal yu bare bare. Sëñ Tuubaa doo bëgg a wax ne nii mu wax ni wax yi nu toroxlu la ci diggante moom borom, waaye ku xam Sëñ Tuubaa xam ne mës maanaam sori na fii, waaye suñu borom nii la si wax ak moom, nii la si wax ak moom. Kon foofu li ma lay sant rek di ko sant sama bopp mooy nga am waxtu woo xam ne da nga koy ñaan. Kooku mu ñetteel tomb bi. Ñaan gi itam lu mu gàtt gàtt na nekk wax joo xam ne joo xam lay doon, muy wolof. Bu fekkee wolof nga dégg, boo déggee arab nag mën ko def ci arab. Te li ngay ñaan it na nekk sa wax yoo xam ne daa teew sa xel rek. Nga xool bis bi li nga yendoo, masalan bu fekkee da ngaa yendoo lu neex ay xéewal, nga sant ko ci. Lii am tey lépp yaa ko def, maa ngi lay ñaan nga saxalal ma ko te bu ma ko xañ mukk ngir sama doyadi wala sama nangam nangam. Bu fekkee ay nattu la itam nga xam ne ko itam nattu yiit yaa ma ko teg, waaye lépp sant naa ci ndax xam naa lu baax rek la. Ndax fi ne nattu it jaamu gaay yàlla yi dañuy wax ne ñoom maanaam suñu borom lim la defal lépp xewal la. Wa asbaxa aleykum niamahu zahiratan wa batinatan. Xewal daa am yu feeñ ak yu nëbb. Yu nëbb yi mooy yi nga xam dafa metti ci yow. Yu metti ci yow dañ la koy misaal ci masalan boo demoon ci docteur yi tey sa tànk bi am lu ci ne jàngoro joo xam ne dañ la wax ne buñ ko opéré ba dagg ko day yéeg te day dem ci yaram yi te kon da ngay faatu. Xam nga la buñ la waxee looy wax yow dañ koy dagg ngay wax. Docteur bi la koy daggal nag su fekkee docteur bu baax la boo xam ni ñëpp xam nañ ak mën a liggéeyam, mu wan la ci da nga am maanaam jikko ju baax. Bu koy dagg xam nga dañ koy kii ba yaa ngi wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom ndax dañ koy pikiir. Loolu yow da nga onk moom wala boog dana metti ci yow, waaye làmmiñ wi ngay onkoo ci nga koy sant. Nga koy sant ndax moom bàyyi gi mu bàyyi jël gi mu jël temps ñëw di la opérer, di la fonk, di la di sonn ci yow. Li ma bëgg a xam mooy docteur bi mi ngi lay dagg sa yaram, sa tànk, te teewul yaa ngi koy sant ak lu metti metti. Suñu borom yi noonu la demee, lépp lu mu def lu metti metti ci yow, xamal ne mooy li gën ci yow. Benn yow yaa xamagul lan nan la gën a ci yow, te da nga ko mas a xamee xëy na, waaye moo gën ci yow. Moo tax na nga ko sant rek ak lu metti metti. Seen nga noonu la gaa yu baax yi waxee ci kii. Moo tax Sëñ Tuubaa gis nga mësta lu met moom nat dundam gépp ay nattu la, waaye lépp it ak cant la. Moom gis nga sant, gis nga biñ ko yóbbu ci géej gi ni mu ci doon waxee wane ne moom lépp metti na, waaye lépp maanaam xam nga dafa wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu al madihu qasir. Ne samay kër yëpp wét te samay njaboot gisatuma ci kenn, te dara warul ko lu may nekk ma nekk sax ci liggéeyal yonente bi ak di ko tagg. Nga xam ne bu bàyyi woon loolu gaa yi bàyyi ko, mooy gi mooy ci diineem moo ko yóbbu loolu.
Te loolu gis nga boo seetee ci biir xasida gi lépp da ko delluwaat ci suñu borom. Xasida gu yéema nga noonu asiiru mi ngoog. Li ma bëgg wax kon mooy daal lu la mën a dal moo xam kii it boo waxtu yi nga jagleel lii nii na nga ko ci feeñal, mooy bu dee mbégte na nga ko ci sant moom suñu borom, bu dee lu loolu nga sant ngay ko te toujours nga ko ñaan mu lay musal ci lu bàkkaar ak di la defaral sa xol ak di la da nga am xiir ci yoonu njub ak leen lu baax jegeel la boobu mag ak dool la nga bëgg ko ak yoonu dem yooyu yëpp. Loolu fexeel ba bis bu set 10 minutes rek nga di ko def ci njël gi boole ci. Moo ci gën lu mu gàtt gàtt. Bu yàggee sax yow gis naa ne boo ko defee bu yàgg yàgg da nga gis ne da nga yow yaay dooleel sa bopp. Waaye nag bul ci ëppal, ndax mbir mu ne na yem rek moo gën, ndax fi da nga war a liggéey, war a am njaboot. Kon moo tax law del nelaw guddi gi ba fajar jot nga jóg bala ngaa julli. Jégalu yi ma la wax nit waxtu woowu moo gën, ndax suñu borom dafa sant dafa tagg ñi nga xam ne ñooy jégalu ci waxtu woowu. Wa bil asxaari hum yastaghfiruuna, mooy boo jégalu ba noppi nga teg ci ñaan gi doo ko julli daal di continuer. Léegi nag mu des beneen kii mooy ki nga xam ne nag sori na suñ borom wala boog mosut loolu noonu, mosut xaw a xam maanaam ngëm Yàlla dëgg-dëgg. Mën naa sikk sàkka léeg-léeg ndax moom aajewoon na suñ borom ba di ko ñaan. Te suñ borom waxtu wu ne jàppal ne bis bu ne jàppal ne keroog nga gën a aajowoo suñ borom. Bis bu ne doomu aadama bi day gën di aajowoo suñ borom. Dama la jox misaal rek ci yoo xam ne yu la jege la te mënu ko ñàkk, te waxtu wu ne yaa ngi koy aajowoo te doo ko bàyyi xel. Mooy ni li ma waxoon léegi, nelaw yow da ngay ñëw rek tëdd gëmmu di ko xaar ne suut nga gis ne nekkoo fi, boo noppaloo ba noppalu nga gis ne ñëwaat nga, di nga am xëppi di xoolee. Nelaw yi kon yóbbuwoo ko, indiwoo ko itam. Kon ka koy indi mooy suñu borom. Te boo ñàkkoon, te boo tegloon ñetti fan yoo xam ne nelawoo rek, doo kenn du mën a wax, doo xamante looy def ak looy wax. Kon loolu xéwal la, te toujours yaa ngi koy aajowoo. Loolu rek jar na nga ñaan suñu borom mu saxalal la ko. Wax masalan wax da ngay fi ne da ngay gis ne bëgg ngaa wax baat bi rek, gis ne yaa ngi koy wax. Li may wax nii damay gis damay bëgg a wax nii rek, yi gis ne maa ngi koy wax ni ma ko bëgg a waxee, mu wër ma ne man jëmmi wax googu defuma ko. Waaw, boo ko seetantalee di nga ko gis. Loolu na kon am na ku la koy yónnee, ku la koy defal. Kooka nag mooy suñu borom. Te wax ji aajowoo nga ko, ni nga ko aajowoo nag moo tax kon waxtu wu ne ngay war di sant Yàlla ci loolu, di ko ñaan mu saxalal la ko. Xel masalan, xel yow da nga judd rek nekk xale, xamoo dara, jékki-jékki gis ne yaa ngi am xel di mën a xalaat, xalaat boobu di màgg ba ngay jàng di ci boole ba am xam-xam. Waaye gis nga day wàññikuwaat boo nekkee mag di dem ba nga naax ba doo xamante dara. Mu wóor la xel mi ba muy ñëw ci yow ak ba muy dem lépp defoo ko, am na keneen ku ko def ci yow. Kon xel moomu, te xel moomu mënu ko ñàkk. Kon aajowoo nga ko. Loolu kon war ngay sant Yàlla ci xel moomu te ñaanit mu saxalal la ko. Kon loolu faw da nga ci war a ñaan, muy xel ak conscience bi nga am, ni mu dikkee ci yow ak ni mu demee. Ba ci lu mel ne tey kattan gi nga am, kattan gi nga am pour def dara, loxo bi nga bëgg koo yëkkati yëkkati ko, ak nga bëgg koo wàcce wàcce ko, tànk bi nga bëgg koo dem, yooyu yëpp boo seetloo loxo bi da ngay bëgg yëkkati rek gis ne yëkkatiku na. Waaye du yow yaa xalaat maanaam da nga am taxtit li ñuy wax planifié ni nga koy yëkkatee yu ne demee. Loolu xalaat da nga am xaju fi. Kon am na keneen ku la jox kattan. Même kattan gi fi ne itam bi nga ni ma ko waxee léegi, da ngaa juddu amoo kattan, néew doole, ñu di la yëkkatee ko kii. Nga dem ba mu yàgg nga nekk xale ni tàmbali am kattan, di gën a màgg di am kattan, ba nekk mag mujj kattan gi di wàññiku ba jeex ba nga xam ne mënatoo dara, tëdd faatu. Kon am na ku lay jox kattan googu. Kooku mooy suñu borom. Kattan googu war nga ko cee sant, te war nga ko ñaanit mu saxal ko. Même lekk, da ngay gis ne yow dugal nga ñam bi rek di bëgg a sàqar mi muy dem. Masalan bu doon yàpp, gis fi ne yàpp bi nga dugal moom la bëñ yi di sàqar mi, te du sàqar mi sa làmm yi, te ñooy ànd di jaxasoo, ba ñu da ko xàmmee. Yooyu ay xéewal la yoo xam ni sew la, yoo xam ne doo ko bàyyi xel, te yu mat a sant Yàlla la, yu mat a sant Yàlla, Yàlla saxal ko. Ndax fi ne boo ko ñàkkee rek da nga xam ne am na solo. Même équilibre bi ngay am booy dox, équilibre bi ngay am fi ne boo demoon bay daanu da ngay gis ne rek yëkkati sa loxo bi pusaat nga ko nga daal di taxawaat. Loolu nag fi ne boo ci xalaatee di nga xam ne lii xéewal la. Te yow bi maanaam bi ngay waaj a daanu, bi ngay yëkkati sa loxo ngir ñëwaat, loolu xalaat xaju fi ba di ko def.
Am dañ la ko kattan la yoo xam ne maanaam suñu borom la koy jox. Loolu nag da nga ko ci war a sant. Ak beneen boo xam ne ci lay daanele mooy yow xale nga woon bu ndaw. Ne tuut nga gis ne doon nga waxambaane. Ginnaaw ba nga gis ne weesu nga waxambaane, yaa ngi jëm ci mag, yor kër, yor njaboot, sa kattan di yokk. Dégg nga, kattan googu xam nga amoo ko woon. Muy ñëw ànd ak say tolluwaay ba nekk xale bu góor, nekk da nga am waxambaane, nekk mag, nekk paa, ba mujj nag kattan gi wàññi ko, sa yaram it di gën a wàññi ko. Fi ne même sa ginnaaw gi nga xam dafa jub nii, gis nga loo gën a dem day gën di sëgg nii, mujj sa tànk yi sax du la mën a yóbbu, da nga yor bant boo xam ne moom nga sukkandiku pour dox ko. Boo gisee étape yooyu yëpp, maraaxil yooyu, am na luy soppaxndiku ci yow, am na luy jëf ci yow. Boo seetantal di nga gis ne am na kuy jëf ci yow. Kiy jëf ci yow nag kooku mooy suñu borom. Noonu ngay doxee ba nga xam ne bis ba àgg ci bis bi nga xam ne ci ngay tëdd ci lal bi, dootoo mën a sax yëngal sa gémmiñ gi. Da nga am faatu ñëw, nga faatu. Da nga yëg ne doomu aadama mi ngi mel ne li ñuy wax, xam nga télévision yi dafa am, day am jumtuwaay boo xam ne recevoir image yi, am foo xam ne fa lañ koy émettre. Bii recevoir moom mi doomu aadama loolu laa koy misaal. Nga xam ne mi ngi mel télévision nga xam ne recevoir rek image yi, waaye du cegee ni moo jëf image yi. Yaa ngi de image yi nekkul ci biiram, waaye des koy jëfee ci moom. Am na ko koy émettre.